Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet ñi seetaan à travers Sam TV, gaynde de l'actualité. Ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen delloo seen wàccuwaay. Tey ñoo ngi fii ci diwaanu Guédiawaye, plus précisément Amon 3. Tey ñëwoon seet si benn ndaanaan bu mag koo xamante ñëpp ko ràññee ci baax, ci rafet yu muy defar, macha Allah, waaye Guédiawaye yëpp seede ko. Tey ñëwoon seet si ko, te dañoo nekk dëkk boo xamante ni ku ne mode rek xel yëpp daal di dem ci sañse, ndax bu njëkk ba jigéen ñi rek ñoo bëggoon sañse, mais léegi góor yi sax dañ cee commencé intéressé. Moo tax tey ñu am contentement lool ak mbégte dalal ci suñu plateau monsieur Balla Fall. Balla, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Balla, ñu bàyyi la nga présenté ak suñu mbokk internet ñu seetaan à travers Sam TV.
Bon, salaamaaleykum, maa ngi nuyu gars yi, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu suma client yëpp, di leen sargal, di wax ne salaamaaleykum. Donc maa ngi leen di nuyu.
Ñoo ngi lay fay, jërëjëf Balla. Tey ñoo ngi lay remercier ngir accueil bi nga ñu def tey si plateau bi. Tey nag dañoo ñëwoon tey fii fas yéene waxtaan ak yow ci mode, lépp lu la couture. Tey maa fi ñëwoon, man Oulimata, indi woon leen Sam Culture, mode et fashion. Te nga gis ni dafa nekk ci mode, dafa nekk ci tendance, ñëpp a bëgg sañse, ñëpp a bëgg lu rafet. Tey nag sama laaj bu njëkk bi mooy li ma lay laajte. D'abord Balla, Palène Couture bi, tur bi fu mu jóge?
Waaw, Palène Couture dafa nekk benn bërëbu liggéeykaay boo xam ne dañ fi nekk di defar ay yére, tenue tradi moderne la ñuy def. Donc traditionnel la woon, mais dañ ko moderniser. Donc mode bi moo toll foofu. Ñu ngi def liggéey bu am solo ñun aussi di ci bay suñu waar. Donc Palène nag dafa nekk suñu turu maam. Man sama maam dañ ko doon wax Serigne Palène. Da doon daara ji di jàngale alxuraan et tout. Donc comme ñu sant Fall d'habitude, Palène multiservice, Palène, Palène, donc loolu mooy Palène Couture.
D'accord, macha Allah, macha Allah, rafet na trop comme ni ngeen ko déggandoo. Sama beneen laaj bi mooy lan moo la poussé, lu la motivé ba nga dugg ci métier bi?
Donc au début ay àndandoo la woon di jàng école. Soo jógee ci école bi ànd ak sa xarit yi, ñu dem ci atelier tailleur yi, donc di fréquenter foofu. Ñu demee vacances jot, ñu dem di ànd ak sunu xarit yi ñëw, di nekk ci atelier yi, di fréquenter, di teg ataaya foofu, di waxtaan patron yi. Donc xam nga xale rek lu muy fréquenter bu yàggee day dem ba influence bu moroom ak xale ak moroomam. Donc au début sax parents yi d'accord ñu woon ci famille bi. Ñu bëri dañ bañoon ne bul dem di jàng ñaw, da ngay continuer yeggale sa jàng. Donc mun naa ne suma famille man rek maa fa yeggalewul sama jàng ba fi ñu bëggoon mu yegg foofu. Boo ñëwee kër gi ñëpp ñu ngi jàng ba léegi. Donc mais man donc maa amoon passion wu dugg ci métier bi. Donc amoon na nag ay métti métti yu ñu am ci commencement bi, parce que parents yi d'accord ñu woon, famille bi gisewuñu woon noonu. Donc ñun daal nañ ko bàyyi comme moom moo ko bëgg, nañ ko seetaan. Donc amoon nañ ci ay jafe-jafe ci commencement bi. Di ko dund nag mu métti trop, mais nit boo gëmee dara rek, Yàlla suñu borom dafa ci suturaal. Donc biñ demee aussi ba xam ne lii suñu bëgg-bëgg la, te dugg ñu ci pour caaxaan, dañ ci dugg pour liggéey ci, war na ci fulla ak fayda aussi. Parents yi bi ñu demee ba comprendre loolu, ñëw nañ jàppale ñu, ñaanal nañ ñu, jàppale nañ bu baax. Ñu leen di sant aussi, di leen gërëm.
Macha Allah, comme ni ngeen ko déggandoo, kàddu yi rafet na lool. Wax ni mbëggeel, amour kii bi moo la ci dugal. Ñoo di la jaajëfal bu baax. Sama beneen laaj bi mooy gis nañu concurrence yi bëri na ci métier bi. Ñëpp a ngi yëngu ci wàllum ñaw. Koo xamante ni sax deful sax, jotul jàng, dañuy jéem a dem def li formation couture. Ma bëggoon la laajte ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, jàngat bi ma ci am mooy dafay wane rek ne ñun tailleur yi dañu am talent boo xam ne dañ ko wane ba àdduna bi yëpp gis ko. Mooy professionnalisme ci liggéey bi. Wane liggéey bu rafet. Parce que bu ñu demee tey jii ba ñëpp bëgg suñu métier bi, di daw di ñu utal si, day wane ne liggéey nañ liggéey bu nit ñëpp bëgg. Mooy dañu war a gën a góorgóorlu. Ñun nag duñu siis kenn, duñ ne kenn bul ñëw. Képp ku bëgg a liggéey, yaa xam ngay def entrepreneuriat, képp ku bëgg a liggéey, la porte est grandement ouverte. Boo ñëwee dañu ànd ak yow liggéey. Te chaque jour sunu bëgg-bëgg rek mooy ñu fexe ba métier bi, niñ ko gën a mën a yaatalee, gën ko yéegal ba ci kaw, mu dem ba nekk bon sunu tenue yi ñuy sol, ñu jën ko yaatal, àdduna bi yëpp di ko gis, di ko bëgg. Boo kuy ñawlu sax ne maa ngi dem Sénégal ñu ñawal ma. Loolu ñun suñu bëgg-bëgg la te suñu fierté la aussi. Donc xataluñ kenn, képp ku bëgg a liggéey mën nga ñëw.
Problème concurrence aussi mënul ñàkk. Te lu baax la aussi. Concurrence day tax ku nekk li ngay def di nga ci war a gën a wane njàmbaarte. Parce que tey jii booy def yow kese, gisoo keneen ku la concurrence, mën nga dem ba naagu.
Tout à fait.
Donc concurrence bi dafa baax ci ni ma ko gisee. Dina tax ku nekk gën a progresser, di gën a améliorer li ngay def, di ko gën a rafetal. Comme ça concurrence bi daal, man ni ma ko gisee mooy lu baax la.
Ah, loolu moom lu baax la. Sama beneen laaj bi mooy seen liggéey bi, yan problème ngeen di faral di jànkonteel ak seen clients yi?
Waaw, problème yi bëri na ci suñu diggante ak suñu clients yi. Ci ñaari sens yëpp aussi. Parce que ñun ak clients yi mënuñu tàqalikoo. Ñoom ñoo ñuy sant liggéey, ñoo leen di liggéeyal. Donc parfois dina am ay jafe-jafe. Parfois aussi dina am kontante. Nit ko dina la sant liggéey, nga liggéeyal ko pare, mu ñëw ne sama liggéey bi rafet na, kontaan naa ci. Parfois aussi mu am ay jafe-jafe. Parfois nga am problème mu retard, parfois nga am problème mu jafe-jafe ci sama ñaw bi nii. Yooyu mënul ñàkk, mais lu tuuti lay am, bariwul.
Dogguma la sax. Ci foofu nag laa gën a bëgg ñu waxtaan. Problème yi ngay wax nii ngeen faral di jànkonte ak seen clients yi. Des fois nga gis client boo xamante ni comme événement tey Tabaski, lu mel ni ay Korité, bu jotee ni ngeen faral di jël ay commandes yu bëri. Ba des fois di am ñoo xamante ni doo da ngeen ni faral di leen doo leen respecté seen engagement daal. Tey nit ki mun nañoo jël si ñawam, ngeen ne ko tey la, suba la. Di ko daax kii yooyu daal. Fooga loolu tamit bokk na ci seen problème yi ngeen faral di am clients yi.
Waaw, dëgg la, loolu day am. Mais jàpp ma ne ñàkk respecté engagement la. Benn tailleur buggul jël ay engagement wala jël ay programme yoo xam ne mënu ko yeggali. Saa su amee rek, xëy na client bi dina am lu ko metti, mais tailleur bi mooy gën a am lu ko metti. Parce que ñun bu ñu sañoon, bu programme amee, muy événement, cérémonie, lu mu mën di toll, nga xam ne ñëpp seen xel yi day dem ci tailleur bi: sama tailleur moo may ñëwal, sama tailleur moo may ñëwal. Ku nekk di nga bëgg bis bi nga génn sañse lu rafet. Te ginnaaw Yàlla suñ loxo la loolu nekk. Ñun tailleur yi ñooy am mission wu habillé nit ñi, solal leen. Donc bu ñu sañoon de fête bu mën di ñëw ak cérémonie nu mu mën di toll, ñëpp ñi nga xam ne seen engagement dañ ko jël, dinañ ko respecté, liggéey leen liggéey bu rafet, ñu solu, ñëpp kontaan. Parce que loolu mooy sunu bëgg-bëgg ci mbir yi. Mais léeg-léeg jafe-jafe yi mooy li ma la expliqué sànq rek. Xëy na mënta ñàkk. Parfois di nga dem sax ba yow sa bopp da ngay toog di yedd sa bopp, nga ne man de su ma sañoon du ma xuloo kenn. Parce que fête yooyu mooy tax ku la bëggul, koo bëggul mu mere la, parfois dina la mere. Koo bëggul amal problème, parfois di ngeen am problème. Mais yu tuuti lay nekk rek. C'est que nag nit ñi bu ñuy wax tailleur yi, da ngay gis ku naan la non, man sama tailleur def na ma lii, def na ma lii. Alors que mën nga defar 1000 yére, yëpp rafet baax, nga def benn am ci problème, erreur, ñu ne non, sama tailleur dugg na fii, génn fii. Fekk tailleur yi liggéey bu rafet rek lañ mës di def. Donc xëy na bu ñu Yàlla suturaale rek, dañ dem ba yooyu yëpp après dinañ gën a mën a xool nu ñuy organiser ak suñu clients yi, ñuy fexe ba affaire yëpp di jaar ci yoon.
Alhamdulilah. Léegi yéen seen structure bi daf daa am loo xamante ni da ngeen ko def de telle sorte que événement bu jotee wala dara, ku nekk kiiwam bi dina pare à temps, ñëpp dinañ jot seen bos sans pour autant ngeen faussé kenn.
Waaw, loolu mën na nekk. Parce que boo xoolee fi mu lay fi ni muy demee la rek, parce que sa diggante client yi la rek. Da ngay am sa programme, ñoom ñu am seen programme. Mun nga ne man de, par exemple, bu fekkee événement bi nga ne fin du mois la, nga ne man balaa le 15 bëgg naa arrêté sama programme yëpp, du ma jëlati benn engagement. Mais nit dina ñëw yegg ak yow foo xam ne yàgg ngeen seq liggéey, nga koy liggéey lu mat 10 ans. Donc mu ñëw, xëy na am na ay jafe-jafe, yéex na jot xaalisam, li mu yaakaaroon yéex na ñëw et tout. Donc te moom yow yaa ko mës a liggéeyal. Kooku bu ñëwee ba ci dina ñëw ci moment boo xam ne c'est vrai que du la arrangé, mais doo ko mën a gàntuwee noonu. Donc da ngay jéem a xool nay arrangé rek, ñaan Yàlla mu suturaal la ci nga yeggal yëpp rek. Parce que événement lu mu toll tamit day passé rek, benn jour la day passé. Nit ñi foog ñu am compréhension rek.
C'est vrai. Comme ñoo ko déggandoo sama gars yi, ba tey ñoo ngi fii ci plateau Sam TV, Gaïndé de l'actualité. Ñoo ngi fii ci place su Palène Couture. Sama beneen laaj bi mooy, monsieur Fall, yan fu ngeen fan ambition nga am ci sa métier bi ak fooy xaar sa bopp fii ak ay at?
Waaw, ambition yi mooy ñu liggéey ensemble rek. Comme ñun ñëpp dañuy promouvoir mode sénégalaise, di mettre en valeur suñuy liggéey. Mooy waxuma sax ci tailleur yi kese, mais ñëpp ñi nga xam ne dañ bokk nekk ci monde artisanal bi. Ñuy liggéey, ouvrier, tailleur, menuisier, ñëpp ñu ngi ci biir. Donc war nañ mën a fexe ba li ñuy jéggaani bitim réew, di ko jëndi foofu ci prêt-à-porter, muy yére, muy meuble, lu mën a nekk, ñu fexe ba may ko doole fii Sénégal, ñu ko fiy liggéey, muy dem fu nekk ci àdduna bi.
D'accord. Waaw, kon yàlla na Yàlla sotti lépp, incha Allah.
Ndax mës nga nekk tamit partenariat ak ay agence mannequinat yu mag yi, pour ñoo xamante ni dañuy faral di habiller ay mannequin, ay top modèles yi? Ndax mës nga nekk partenaire ak ñoom?
Waaw, xëy na bis bu ko Yàlla dogalee rek, incha Allah dinañ ci def, mais ñu ngi ñu koy proposé nag lu bari. Am na ay structures yoo xam ne ay maison de production ñuy def ay séries, ñuy def ay genre bi nga expliqué sànq, mannequinat, ñu bëri ñu ngi ñuy jege si di ñu proposer ay partenariat, mais xëy na jublooguñ ci daal. Mais bis bu ko Yàlla dogalee rek, incha Allah dinañ ciy jublu def ci liggéey bu rafet.
Incha Allah. Sama beneen laaj, sama laaj bu mujj bi mooy: lan ngeen di xaar ci nguur gi ngir mu jàppale leen ci seen liggéey bi ngeen di def nii?
Waaw, comme sénégalais yëpp rek, suñu diggante ak état bi, ñun dañ dëkk ci dëkk bi, nekk ay doomu Sénégal, nekk fii di góorgóorlu, di jàpp, di jóg, di daanu, di participer aussi ci suñu économie wu dëkk. Donc demuñu fenn, ñu ngi fii. Di wax état bi, suñu lancé appel, c'est pas pour ñun kese, mais pour jeunesse bi yëpp. Donc ku nekk li nga nekk di ci góorgóorlu. Xëy na état bi mënul ñëw dimbali la ci jox la xaalis wala moyen, mais na accompagner ci côté li nga soxla ci sécurité ak lépp li ngay soxla, sa jumtukaay yi ngay liggéey nga mën ko am ci dëkk bi saa nga sonn. Waaw, bu état bi jàppee foofu rek, li ci des te yaakaar naa état bi ngi ciy def liggéey bu am solo aussi. Parce que jooyu ñu dara tey ji, lépp lu ñu bëgg Sénégal ñu ngi koy am fii.
Ah, kon d'accord nga ci li sénégalais di wax ni yeneen yore xaalis dëkk bi.
Yore xaalis, ça veut dire?
Dëkk bi. Ah, te yére dégg naa yéen a ngi participer ci wàllum yokkute koom kii bi. Ñaw bi ci koom-koom Sénégal bi.
Waaw, mais économie bu ñu nee participer mooy ku nekk da ngay participer, benn nit kese mënul doxal loolu yëpp. Donc da ngay participer ci ni nga mënee rek, sa doole ni mu toll. Bëri na ak bëriwul, mais da nga participer. Soo xëyee di nga jël li nga am dem ci marché bi jaay ko foofu. Donc économie mi ngi tourné. Bu ñu la joxee xaalis tam, boo xëyee ci dëkk bi nga koy defaat. Donc man noonu laa jàppee participer.
Alhamdulilah, ñu ngi lay jaajëfal, monsieur Fall. Tey ñoo ngi lay remercier ci dalal bi nga ñu dalal fii ci sa place bi. Comme ni ngeen ko gisee ndoo rek, dee leen ma xaar, man Oulimata maa leen di fas yéene indil Sam Culture mode fashion, lépp lu laal sañse yu baax. Dee leen may suivre tous les dimanches, dinaa ànd ak yéen ci dëkk bi di leen wan tailleur yu mag yi nekk ci dëkk bi, defar yu rafet, macha Allah. Te ku ne Sénégal rek ne sañse. Ñu ngi lay remercier, di la jaajëfal te di la bàyyi nga tàggatoo suñu mbokk internet ñi seetaan.
Waaw, jërë ngeen jëf, di rafetlu waxtaan bi, di kontaan aussi ci initiative bi, parce que di wane nit ñi li ñuy liggéey dafa am solo, parce que ñu bëri ñu ngi seen ruq di def liggéey bu rafet, mais amuñu ku leen fekk foofu wane leen. Donc initiative bi ñu ngi koy rafetlu bu baax, di leen si ñaanal Yàlla mu gën a yaatu ba Sénégal yëpp gis seen bopp. Di gërëm waa Palène Couture yëpp, cat ba cat, ah, xale bu gën a tuuti ba ci ku gën a mag, di rafetlu seen engagement ak ni ñu àndee di jàpp ci liggéey bi. Ñoom aussi nekk ay jeunes yoo xam ne ñu am ambition lañ. Donc liggéey bi, macha Allah, rafet na, am nañ engagement te bëgg nañ ko. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ñoom aussi, di leen ñaanal Yàlla rek, ku ci nekk fi nga bëgg a egg yaa ko xam, Yàlla na suñu Borom yeggale foofu.
Incha Allah, jërëjëf. Sama gars yi, ñu ngi soo ñoo egg nañ ci suñu terme émission bi. Ñoo ngi leen di remercier, suñu mbokk internet fidèles yi ñoo xamante ni chaque jour ñoo ngi aimé, dee leen suivre, di ñu abonné surtout suñu page bi. Ñoo leen di jox dig daje ba ëllëg ci beneen numéro ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.